Tey baax na, waaye ñun instant bi Modou dafa def lu mu war a def ba pare, ñun amatuñ droit naan ko lii nga war a def wala lee. Ñun génération bu mujj bi la ñuy waxal. Mbacke Faye ñu ngi koy félicité ak Franc, ñun la ñuy waxal, comprendre nga? Modou def na lu mu war a def, ñoom ñoo war a ñëw taxaw wala Balla Gaye jox Franc.
Tey Tey Franc daan na, ban adversaire
Lu tax doo wax Balla Gaye Franc yow?
Balla Gaye Franc, Balla Gaye dafa nekk ci Balla Gaye mu ngi ci contrat, mu ngi Siteu.
Ah, ñaar avance amul.
Non, mais Franc dafa libre te Eumeu Sène libre na.
Ah, acca bismillah. ñëw baax na.
Wala tey Wala Eumeu Sène bëri bi muy bëri dafa arrangé wu Franc. Eumeu Sène bëri bi bëri bi ngemb la.
Eumeu Sène de Waaw, déggoo li ma la wax yow, ñoo xam ñun dañuy génnee sarax, ma ne Eumeu Sène dañuy génnee sarax pour mu jël Franc, di ko ñaan, di ko neexal pour mu jël Franc.
Eumeu Sène bëri bi libre na. Da ngeen a jàpp ne da ngeen a jàpp ne li Ama Baldé, li ngeen réussir ci Ama Baldé, mën ngeen réussir ci Eumeu Sène.
Na ñëw. Waaw, na ñëw rek, na ñëw rek. Eumeu Sène yàlla na jël Franc, te da ko war a jël. Eumeu daf ko war a jël.
Bu ko jëlee, lan ngeen koy def?
Ah, 30 secondes.
Mais parce que léegi yomaate ngeen ay 30 secondes ngeen téye léegi ci dëkk bi.
Ah waa, 30 secondes de, 30 secondes. Wax ji moom mën naa bëri rek, signature bi neex, waaye bu arbitre tëjee barrière bi moom, ñu xam ne làmb ñoo ko moom.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Tey jii boo bëggoon a lancer benn message boo xam ne ni àdduna ngi lay déglu, Sénégal a ngi lay déglu, yaakaar naa ne sama YouTube bi àdduna ngi ñuy seetaan, ñëpp a ngi seetaan. Tey jii lan nga bëgg a lancer loo xam ne nii lu jëm ci le roi des arènes, jëm ci ki nga xam ne mooy Franc ak ki nga xam ne mooy Jàmbaar Wrestling ak ki nga xam ne tey jii mooy ku mel ni Mansour Ba ak Père Ba mi nga xam ne tey jii mooy président bi?
Waaw, dañ leen di ñaanal rek, ànd bi ñu ànd nii, yàlla nañ ko xam nga, yàlla na ko yàlla gën a dëgëral, ñu bokk ndey bokk baay. Di wax yeneen gox yëpp rek, comme ni ñu ko waxee rek, ni ñu ëmbee Franc indi ko yeneen gox yi, comme que duñ bëree seen biir, lu si mel ni Guédiawaye, Pikine, nañ booloo rek neexal làmb. Tey bu ko xool bis bi nga xam ne tey gox ak gox ñoo doon bëree. Waaw, di wax nag ne waaw, kontaan nañ ci ñi ci waa Parcelles yëpp, jàppale nañ Franc. Liñ doon yaakaar amul, ñu naan Franc waa Parcelles dañ koo seetaan, kenn seetaanu ko, ñëpp ñëw nañ soutenir ko ba àdduna yëpp teg seen bët. Et di nuyu sama mbokku mbër yi, Fils de Balla, maa ngi lay nuyu.
Ok, waaw.
Ah, di nuyu Pambaay, di nuyu sama ñaari yeneen gars yi nekk si suuf ak ñi seetaan, leen bégg lu bëree bëri.
Mais doo jël combat.
Jël ma yow, yow de boo ma jëlee ma may massage.
Yow lamb dalaa raw, dalaa raw, lamb dalaa raw lu bëri.
Saa yi ñun uyu ma nag, uyu ma, saa yi ma wax la benn affaire, Fils de Balla. Man chaque 6 mois presque wala chaque 4 mois maa ngi Sénégal.
Ah, mais doo jël combat nag, doo jël ci booy tàng yi.
Suba dinaa fa ñëw, suba dinaa ñëw.
Waaw, mais xam nga ñun fu ñu toll nii, li xam nga fu ñu toll nii, Sarko moo tax kenn nangatu ñoo jël, te man xam nga ne man fii mbër buy takk ngemb ëppoo ma doole, dàqoo ma bëre.
Kenn dàqulu bëri moom, champion nga.
Ëppoo ma compétition, waaye xam nga tey da ngay ñëw ñu naan waa kii dafa waa da lay daan nga yàqu, comme xam naa li Sarko moo tax ñu ragal ñu léegi.
Ah, mais da ngay xool benn booy fi ñëpp bàyyi rek nga jël ko comme Pambay li mu defoon.
Bàyyi ma gunge gars yi ba si kanam rek, man maa ngi si compétition, bàyyi ma nekk compétition Italie rek.
Danañ ci ñëwaat. Ana bébé Modou Lo, le grand champion, kontaan nañ ci moom.
Waaw, mais kontaan naa.
Suba nag ma def signe, suba nag ma def signe ci kàttanu yàlla. Yaakaar naa ne balaa dina xew, xam naa ne Abbé sa position baaxul, nañ leen njëkk a dugal.
Waaw.
Abbé, boo amoon tey jii looy conclure ci contre Ama Baldé ak Franc bi nga xam ne loo ci gis ak fan la Franc jëm, ñu ngi lay may kàddu nga ñëw ci benn laps de temps, ñëwal Abbé.
Waaw, maa ngi nuyu bu baax Fils de Balla, ah Pambaay, maa ngi lay ziar, Aïdara, maa ngi lay ziar bu baax. Di nuyu sawaat yi Bouclé, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw.
Ibulaay Defal demande.
Fadam Comme
Ibulaay, defal demande.
Fadam, comme ni ko ñëpp gisee, ah tey li ma mën a wax rek mooy que le meilleur a gagné. Franc a été plus fort que Ama Baldé. Combat bi, je pense que loolu rek moo ci feeñ. Franc est plus fort que Ama Baldé, moo cherché, moo bëre, moo daan. Donc loolu moo am ci làmb ji.
Ibulaay, defaatal demande, defaatal demande.
Ama liñ ko xamee ci bëree, ci xeex, amul dara loo xam ni Franc may na ko tey. Te ba te tey man en fait li ma xaw a surprendre tuuti ci combat bi mooy que Franc dirigé bi mu dirigé combat bi, parce que ñu bëri jàppoon nañ ni Ama Baldé mooy diriger le combat. Voilà, tey boo xoolee avant arbitre di siffler, da ngay xool Franc, da ngay xam ne Franc mii, xam nga, il est très déterminé quoi. En fait parewul sax pour may Ama Baldé dara. Donc il a dirigé le combat de bout à bout, bëri na bëri bi, daan daan bi. Loo mën a wax daal Fadam, Franc était plus fort, était deux fois même plus fort que Ama Baldé.
Ibulaay, defal ma demande, Ibulaay, defal ma demande.
Gis nga Fadam, Ama Baldé, il a bien travaillé, mais wax naa ko suma benn live.
Mooy que su ma ko doon évaluer, mi ngi entre 50 voire 55 % de ses capacités. Ama Baldé bi ñu xamoon, pour mu ñëw, il faut que mu amaat combat, amaat combat. Mi ngi ci yoon bi nag. Mais dara day bëri ak koo xam ne dafa pare, préparé wul, dafa pare. Franc était deux fois Fadam, yaa ngi dégg?
Adduna ngi lay seetaan, maa ngi lay, yow la ñuy déglu.
Voilà, Fadam, man li ma jàpp mooy que Franc était deux fois meilleur que Ama Baldé, parce que boo xoolee ci biir bëre bi, ci fooru Ama Baldé la ko Franc fekk ci bëre ak moom, daan ko. Gis nga, tey bu ñu xeexoon, Franc mën na ko dóor mu daanu. Bu ñu bëree aussi, avantage Franc la.
Mal dafa Demandé yàgg Ibulaay. Waaw, ok, continuel.
Yaa ngi dégg? Bu ñu xeexoon, Franc mën na ko dóor mu daanu. Bu ñu bëree aussi, avantage Franc. Te da ngay xool xam ni Ama Baldé amuloon fenn fu mu mënoon a jaar Franc, parce que du point de vue, xam nga, physique, am na une très grande différence quand même. Mais malgré, Ama aussi a très bien travaillé. Bu kenn ne liggéeyul, parce que sportif la, da ngay xool fi mu jógee, ñaari combat yi fii mu jógee.
Mais ndax tey jii Ama Baldé ni mu waroon a bëree noonu la bëree?
Waaw, non, xam nga problème bi mooy est-ce que tamit na ngeen ko doon bëggee mu bëree, est-ce que noonu loolu mi ngi ci yaram bi? Loolu mooy problème bi.
Waaw, mais tey jii ndax Ama Baldé tey jii war naa mën a bàyyi Franc di investir ci kawam?
Non, xam nga Fadam, dinaa la wax benn affaire, nga bàyyi ko ci xel. Ama Baldé bi muy débuté ci carrière am, di diriger gars yi, di leen dóor, di leen duma, di leen daan, da ngay xool comparer Ama Baldé boobu ak Ama Baldé bii ngay comparer. Y a une très grande différence. Bul fàtte ne Ama Baldé dafa jóge ci blessure, Fadam. Feebar fii, toog fi 7 ans bëriwul, am trop 7 ans yoo xam ne contre performance la am. Trois combats la ci bëri, deux défaites, benn victoire boo xam ni daf ko amee par décision arbitrale. Donc loolu ci ak Ama Baldé bi ñu xamoon, contre performance la. Pour mu ñëwaat à ses meilleurs niveaux, il faut que mu enchaîner les combats. Ci 7 ans yooyu, Franc a été champion d'Afrique, Franc a été champion CEDEAO, Franc a fait 13 combats, 13 victoires. Donc dynamique yi du ñu benn. Il faut que mu am lu ko lu Il faut que mu am lu ko Franc ëppalee.
Ibulaay, defal demande. Yaa ngi leen di maal.
Loolu Franc ëppalee ko muy compétition bi, loolu la ko Franc ñëw imposé woon ko ba pare. Gis nga, ñëpp dañu gisoon combat bi mooy que Fadam Ama Baldé
Mais nag Ama Baldé bi ñu doon xaar tamit ci benn côté, ndax moom la Ama Baldé tey jii bokk na ci avenir u làmb yi, bokk na ci mbër yi nga xam tey jii Sénégal dañ leen di xaar.
Ne Ama Baldé, Franc actuellement moo ci gën a nekk que Ama Baldé. Ama Baldé, bagarre bi la jéemoon am ci combat bi aussi, au moins déjouer Franc, jéem ko daan. Mais bi mu ñëwee chercher bëre bi, man dama ne Ama Baldé, il a mal lutté, parce que du Ama Baldé boobu moo waroon ñëw daan Franc. Ba pare, Fadam, bul fàtte benn affaire. Gis nga, dama ko wax sama benn live, man leen dañu jël xeex bi jox ko Ama Baldé, jël bëre bi jox ko Franc. Te man xeex bi mosuma d'accord ñu jox ko Ama Baldé, parce que boo xoolee Franc ni muy xeexee, Franc est très dangereux, Fadam, ni muy bëree. Gis nga, Modou Lo dafa am benn wax bu mu wax bu am solo, muy que Franc moo gën a dangereux ci mbëri que moom.
Léegi dama lay
Parce que Franc da, en fait, parce que Franc du la may dara. Un lutteur puissant comme Franc, gaaw comme mën a xeex, mën a bëre, kooku sooy bëre ak moom, coono ngay daj. Man, pour man Ama Baldé, pour man Ama Baldé, li mu war a def, xam nga mooy lan?
Booy naar Ibn Waaw.
Mooy dem, warul sax bëre waat li des ci saison bi. Man su ma ko yoroon di ko conseil, xam nga lu mooy conseil? Moom dafa toll ci defar. Bu amoon staff bu baax sax, fii du jaar fii sax bay bëre Franc, kon feneen lay jaar. Mais bon, je dirais pas que am na staff bu bon, c'est-à-dire que mënoon na am beneen choix bu tane, bu gënoon Franc moment bi mu koy jël. Mais nag sport moo demee noonu. Mais tey na dem làqatu ji, defaruwaat, parce que Ama Baldé, c'est un champion, dafa amul lu Pikine di xaar ci moom. Quant à Franc nag, gis nga, Franc, waxuma la même bu ko Ama Baldé daanoon sax, yegsi na, waxuma la ak mu daan Ama Baldé. Képp ku jëlul Franc, da nga koo ragal. Dinaa la wax benn affaire. Gis nga Parcelle, pourquoi ñuy naqaree daan, Fadam? Ils sont très professionnels. Ba pare, gis nga, làmb dafa am lu mu dépassé, lu bari lu mbër yi xamul. Sport régularité la laaj. Régularité bi nekk ci mbëru Parcelles yi, da ngay xool Mbacke Faye, xool Modou Lo, xool Franc, xool mbër yi nga xamante ni coach Ngom, sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax de passage. Ibulaay, maa ngi lay ziar. Di mi ngi def liggéey boobu. Donc c'est à féliciter. Donc loolu moo may Parcelles les résultats. Mbër yëpp nag dañu war a copier ci ñoom. Gis nga, dajaloo groupe di liggéey taxul nga liggéey de. Liggéey dafa ànd ak sérieux. Mën ngeen nekk huit wala nekk 10 te liggéey bi du jaar yoon.